Mbokki Sénégal, mbokki diaspora, ñu ngi leen nuyu bu baax, am mbégte kontaan tey ñëw fii Caaroy Minam seet si daayira Mokhsinina wa Mokhsinaati, di fekk fi nag jëwriñ bi nga xam ne moo jiital ndongo yi. Ñu waroon waxtaan ak moom tuuti, laaj ko tuuti mu tamit mu wax ñu naka ngeen dundee koor gi d'abord en tant que Baye Fall, en tant que tamit ñu gis foo dem rek ci Sénégal yaa ngi gis ñu ngi sampay Ahlu Café. Tey en tant que Baye Fall nga jiite ndaw ñi tey, naka ngeen di defee lii ak lan moo waral tey foo dem rek ci Sénégal nga gisee Baye Fall yi samp fa Ahlu Café?
Jëwriñ, ñu ngi lay ziar bu baax a baax, di la ziar, di la jox sa wàccuwaay, di rafetlu seen teewaay bu baax a baax, di siyaar ñu fi nekk ñëpp comme ni ñu koy defee rek, di siyaar chef de quartier koñ bi ak élimaanu koñ bi, di la ñaanal gudd fan ak wér, di ñaanal dëkkandoo yi bu baax a baax, di la ñaanal jàmm, di sant nag bu baax a baax a baax sunu sëriñ Seydina Ousmane Mbacke Noreyni, ñu ngi koy sant bu baax a baax. Waaw, ndax tey amaana buñ demee ba ñamelee sax moom moo ñu ci xirtal, ñu ngi koy sant bu baax a baax a baax a baax. Waaye bu ñu leen joxe ndogu tamit day jëm ci Cheikh Ibra, ndax Cheikh Ibra mooy ponk mi. Waaw, te lii moom dafa nekk loo xam ne tawféex la ci képp kuy Baye Fall, œuvre Baye Fall la, war na sëñ Touba Mbacke. Waaw, Baye Fall bu si nekk da cee war di mën a fexe di jaayante professeur comme ni ma koy waxee chaque jour rek. Waaw, ndax weer la boo xam ni weer bu mat a jaayante la, weer bu mat a def sa xewal la, te mu nekk weer boo xam ne weer bu mat a dal la nag, ndax weeru jaamu Yàlla la, dara lul jaamu Yàlla xaju ci, wër na sëñ Touba Mbacke.
Bëggoon nañu di ngeen wax ñu taxawaay bi, naka ngeen di def bay am li ngeen di defee xéewal yi ngeen togg ni mbana yi ngeen di teg, café yi yeeg xéewal yi nga xam ne yéen a ngi koy def di koy jox ñi nga xam ne ñoo woor di romb ci tali bi. Tey naka ngeen def bay am loolu ak tey yéen tamit seen biir Baye Fall yi ndax tamit ñu ngi woor?
Waaw, taxawaay bi moom du lenn lu maanaam jëf rek. Góor Yàlla ku si nekk li nga xam moo nekk sa jiba nga génnee ko ci, fexe jaayante li nga xam ne mooy jëmmal chaque jour bis bi li tax ñuy joxe. Wóor na sëñ Touba Mbacke, am na gars yi xam ñu ngi ci këll gi, ndax këll mënut a ñàkk, ndax dañuy dimbali yenn gars yi nga xam maanaam tamit amaana ki ngay laaj sax yaa ngi koy dimbali, ndax xewal googu noonu nga koy laaj di ko def ci liggéeyal Yàlla, kooku kon koy dimbali la. Waaw, te Baye Fall tamit waaw, ñun dañuy woor, wóor na sëñ Touba Mbacke, dañuy woor, dañuy julli comme ni suñu sëriñ sante, mais lii bagage Cheikh Ibra la comme ni ñu ko waxee. Baye Fall nag moom am na jagle boobu noonu comme ni ko sëñ Mountakha waxee, Cheikh Ibra Fall moo am jagle boo xam ne kenn amu ko, moo tax Baye Fall moo nekk loo xam ne lu nit mat a teey ci ay mbiram la. Waaw, ndax ki nga naan Baye xamoo fi mu la juree, da ngaa war a maanu ci ay mbiram. Wax dëgg fa Yàlla, gars yi moom ñu ngi koy def ci fierté boo xam ne génne seen xewal, di lambu seen jiba ak di màjjal li nga xam ni moo jëm ci wàllum ndogu bi. Wax dëgg fa Yàlla, gars yi tam mention spéciale ci côté boobu noonu, ndax ku si nekk buñ laajee dara di nga génnee sa jiba def. Wax dëgg fa Yàlla.
Tey tamit bëggoon nañu tamit nga wax ñu tuuti ci sëñ bi, sëñ Ousmane mi nga xamante ne ni tey moom moo leen, comme ni ko waxee léegi-léegi, dajale ndaw ñi am ci lu mu des ci yéen. Bëggoon nañu nga wax ñu tuuti ci sëñ Ousmane.
Waaw, sëñ Ousmane moom wax ci moom dina yomb di yomb, ndax dafa nekk nit koo xam ni fekk yaa ngi koy jege rek da ngay jàpp ne xam nga ko, fekk xamoo ko. Fekk moom bëggul nga moom nga xam moom nga xam ki mu doon, mënoo koo xam. Ndax Seydina Ousmane ci baax gi, Seydina Ousmane ci oyof gi, Seydina Ousmane ci dal gi. Keroog boo taxawee ne Seydina Ousmane ji aslantu nafsi, jébbal naa sama bopp àdduna ak alaaxira, li mu lay njëkk a sant mooy jaamu Yàlla, liggéey, fonk say waajur. Ah, ñun de ci loolu la ñu xirtal. Képp ku yàgg a dem ci Ousmane bañ naka sa daan Baye Fall bu nekk ci biir diwaan, balaa boo déggee ci kër gi kër ñuy jàmbat dara, balaa kenn di def dara, yow Baye Fall war nga njëkk ci loolu.
Tamit ñu ñëwoon seet si benn jeune mara di sikkar, waaye tamit nga nekk seen kilifa, tey lan nga ñu mën a wax tuuti rek ci moom?
Waaw, Mara moom Mara ñëpp la, ndax foo ko njëkkee gis sax bëñam ngay gis, bëgg na li muy def te it gëm na ko. Ndax Mara ku xam Mara jamonoy Mara bu njëkk boobu nag amaan saar maa neew fi sax mi ngi Ndar, mais bu ñëwee fii da daan sikar, ñu ko daan jox muy sikar. Jamono jooju ay ñoom Xaadim Nguuda, Seydina Aline Lin ñoo daan sikar. Buñ sikaree boobu Mara moo gënoon nekk xale boo xam ni ci lañ koy dugal. Amaana sax am ñoo xam ne leen fi fekk, am ñoo xam ne leen fi fekk, ndax li may wax nii xaw na yàgg, ndax boobu Mara lu xaw a ndaw la. Mu gëm ko lool lool, te nekk koo xam tamit ku yéwén la si cant. Wóor na sëñ Touba, dama koy fekk fii néegam mu toog, ma ne ko ndaama looy def, mu ne ma man de damaa toog nii, ma ne ko jugal ñu dem cant. Xamul kiy cant, maanaam yëg-yëg boobu bu ko góor Yàlla di doxee, wax dëgg fa Yàlla day neex a dimbali. Dañ koy sant leen rek, li ñu koy sant leen la rek, mu gën a jàpp, gën a gëm, te xam ne yoon bi moom dara yombu ci.
Waaw, yoon bi moom dara yomb ci, lépp jaayante la. Wër na Serigne Touba Mbacke, kër Serigne Touba dara yomb fi, dara mayewu fi, lépp jëf la. Fii jëf rek a fi maye dara. Tamit ci kàddu tànki jëf nag, Yàlla na ko suñu borom gën a kattanal, kattanal ko bu baax a baax a baax, doole ko sutura.
Jaajëf joorin, kontaan nañ. Ñu ngi nag ak Mara. Mara di xale waaye tamit nekk kilifa, ndax nekk Baye Fall, nekk tamit zikarkat. Waaw, di dëkk fii si Caaroy mi na. Mara, ñu ngi am mbégte kontaan lool ñëw seet si la fii tey. Bëggoon rek Mara nga wax ñu tey naka nga duggee ci zikar ci tënk rek bu gaaw.
Waaw, ñu ngi nuyu ñëpp, di nuyu ñëpp, di leen sant, di leen gërëm. Yéen mu jaral leen ngeen dagg seen yitte ñëw ba fii. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, parce que ñun amuñu ku dul Serigne Touba. Ñun lii buñ siy dund dafa métti lool. Dañ daan dem cant sax ñëw ñu ne dañoo nekkoon ci leneen, waaye Yàlla nag buñ demee ba moynu fu waay nekk di bëggee Mara sax à cause de Cheikh Ahmadou Bamba. Parce que ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di la wax yoonu Baye Fall ku ci yaakaar ni neneen ngay doxee yaay nax sa bopp. Dëggal, jubal, leeral, ñun moom lañ doxee. Keneen ku nekk di doxe la neex, loolu sa affaire la. Ñun dëggal, jubal, leeral lan doxee, parce que Serigne Touba jàpp liggéeyaluñ ko sax ndax ay caaxaan wala ñu koy liggéeyal ndax dara. Lépp lu ñuy def moom lañ siy jiital, bu ñuy mujj moom lañ siy jiital, parce que amuñu ku dul Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Parce que ñun nag bi ñuy xale ba léegi ñu ngi dund cant, parce que amaana sax fii la ko suñu borom jaaree la sax, mais bi ñuy xale ba léegi ñu ngi dund cant, amuñu lu dul cant. Fu ne la ñu di woo ñuy cant, waaye teewul tamit ñun moom rek la ñu am. Di sant sama gaay yëpp, parce que bu doon ñoom sax doo dégg Mara. Waaw, maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, ku ci ñëw ak ku ñëwul maa ngi lay sant, di la gërëm, di la wax Mara Mara wu ñëpp la. Parce que ñii bu doon ñoom man du ma am fitu taxaw di wax fii, parce que ku ñeme rek dañ laa dee. Di sant sama sëriñ sëñ na Ousmane Mbacke mbayum Thierno Aïssa, kooku lu ñu munti am mooma. Waaw, borom mbay jaaxal, kooku lu ñu munti am moom la, di ko sant, di ko gërëm. Waaw, loolu laa mën
Dëgg la, am na solo Mara. Yow mbaa yaa ngi si koor gi?
Waaw, maa ngi si koor gi bu baax. Waaw, maa ngi.
Waaw, léegi dañ lay bàyyi ko defee ñu présenté gars yi, bu ko defee ngeen tugg bii kër, après bu ñu demee après ñu di def conclusion suñu ginnaaw bu ñu nuyoo pare.
Ñu ngi delloo ziar.
Tur bi nan la ak bëggoon nañ nga wax tuuti la nga xam ci Mara bi nga xam ne moom lañ seet si tey, comme booy boo xam ne jeune talent di zikar.
Ah, ku baax, ñu ngi leen di ziar, di leen jox seen wàccuwaay. Waaw, di leen wax ni def ngeen lu am solo, ndax Mara moom wax dëgg Yàlla wax ci moom dinañu yomb lool, ndax day ndaw luy liggéeyal Serigne Touba, di ndaw lu am yaqin ci li muy def, di ndaw lu am ngëm-ngëm ci li muy def. Waaw, ñun nag soo gisee ñuy nekk seen i magi taalibe sax di ñëw di toog ci ñoom ak di ànd ak ñoom, dañ leen a gis ñu ndaw nekk ndaw ñoo xam ne dañoo booloo doon benn, booloo di liggéeyal ku tedd ki. Ndax heure bii mënoon na leen fekk ci leneen, ndax boo leen dee xool gis nga ñi nga fekk ñëpp ay tuut tànk lan, ay xale yu ndaw lan. Kon gëmuñu leen lu dul tudd Yàlla ak liggéeyal Serigne Touba ci ay ndaw. Kon ñooñ ñu mat a dolli lan, ñu mat a encouragé lañ, ñu mat a soññaat lañ. Ndax ndaw moom ci jamono jin toll nii bu nangoo liggéeyal Yàlla rek, alhamdulilahi la ñuy wax.
Waaw, ñu ngi lay ziar, di la jox sa wàccuwaay, di la nuyu bu baax a baax. Waaw, di leen xamal li ngeen def nii lu am solo la. Waaw, ndax lii kat bu ko ñëpp doon def, barke Serigne Touba dina gën a yaatu. Waaw, ñun nag dañuy waa kër Seydina Ousmane Mbacké Noreyni, moom Serigne Mbaye Mbacké, Sëñ Mbaye Mbacké moom maam Thierno Aïssa Xalilullahi docteur ahlu kullu Mbacké. Waaw, fii nag nga xamante ne dañ fay nekk mooy Touba Thiaroye. Tey bu ñu demee ba suñuy waajur di jariñu ci ñun, maanaam suñuy dëkkandoo am jàmm ci ñun, loolu grâce à Seydina Ousmane Mbacké Noreyni. Ndax boo xoolee maanaam ca démb, maanaam ña nga woon ci leneen, nekkoon ci leneen, maanaam di ko jëf, waaye sëriñ bi maanaam tey jii nii tàggat ñu, maanaam ba lépp lu nekkoon ci ñun mu deñ, ñuy dund taalibe, di dund ak Baye Fall, di doxe li nga xamante ni moom la maanaam mag ñu baax ñi daan doxe, muy liggéeyal maam Seera Fall. Waaw, Seydina Ousmane nag maanaam dafa doon koo xamante ni fii Thiaroye ñëpp xam nañ ko, ndax maanaam dafay def loo xamante ni wax dëgg Yàlla njariñu ñëpp la, barki Serigne Touba. Waaw, ñun nag maanaam dañoo doon ñoo xamante ni maanaam lii dañ koy def ngir liggéeyal maam Seera Fall, liggéeyal Serigne Seydina Ousmane Mbacké bu wér a wér. Ndax tey jii nii ndog yi ñuy jël di ko joxe, maanaam di jaante suñuy xéewal ak di jaante maanaam di majaal di ko boole lépp, maanaam toog ko jox ko ay ndogu, loolu maanaam tàmbaliwuñ ko. Loolu maanaam ma nga jugee ca maam Seera Fall, nam ko waxoon rek, naay soq tey roote, tey roote ko walli boole liggéey di ko joxe. Sëriñ bi nag moom illa xaadalaa maalam yëkku ne walaa yëkku ne abadan li mun kunni, Sëriñ Tuubaa wax na ko.
Ku lu góor yàlla man Serigne Touba jël naa sama ndëgul tànk teg ko sa mbagg kawe la. Ba noppi maanaam boo xoolee ci yaa maalikal mulk yaa man jallan xaw di irham jami alwara yaa haadi yenn daa nga xam ne kon lii lépp yërmande la. Te nii ñu koy defee it maanaam nii képp la ko Serigne bi bëggee, nii lañ ko sante. Seydina Ousmane Mbacké nag képp kuy nekk fii dama ne xam nga Seydina Ousmane te itam maanaam ba ci waajur yi ñi ngi sant Seydina Ousmane di ko gërëm bu wér a wér ci li nga xamante ne moom la liggéey ci tout tànk yi ba tey ji nii lépp loo xamante ne luy ak jubadi la ñu teg ko fële nekk ci dëgg di liggéeyal maam Serap Fall. Waaw, ndogu yi nag moom saa su ne dañ koy def maanaam addiyee maam Serap Fall ngir maam Serap Fall la ko daan joxe ca moom la tàmbalee. Waaw, kon nag dañuy sant di gërëm yéen nag, wax dëgg yàlla amuñu seen ak fay ndax lii ngeen def wax dëgg yàlla maanaam daa doon loo xamante ni lu am solo la, yaatal la. Barki Serigne Touba, yal na leen Serigne Touba fay, yal na leen Serigne Touba jëmale ca kanam bi jaay Muhammadu Rasulullah sallallahu taala alayhi wa sallam.